Maxwu shakki far sikki sàkka fi xawlihi taala asi alif laam miim daalika kitaabu laa rayba fii ay laa rayba amul benn sikki sàkka fii maa ca la nga xam ne bayna alifi alif laam miim wa siini wan naas ak siin ga ca wan naas joojee. Li anal kutuba ngir naka téere al munazzalata di ñu wàcce qabla Tawraat njëkk Tawraat wal injil ak linjil wal zaboor ak zaboor daaxilatun aj dugg lañu fiiha ci ñetti téere yii. Wax yete ñoom jamihuha mbooli seen daaxilatun aj dugg lañu fil furqaani ci al furqaan wa salaam. Mu ne ba tey sëñ bi nee na woon liy dindi jeexi jaaxaak sikki sàkkaak ñàkk xam mu ngi nekk ci asi. Asi nee na mooy alif ga ca alif laam miim ca saaru Baqara ba ci sinara gi nekk ci wannaasi, maanaam minal jinnati wannaasi lay wax. Nee na mboolem téere yi Yàlla wàcce woon njëkk Tawreet ak Linjiil ak Zaboor, ñoom ñëpp da leen dajale ci yett yii, maanaam Tawraat, Linjiil, Zaboor ëmb nañ mboolem téere yi leen jiitu woon. Alxuraan tam nag ëmb ñett ñii, moo tax mu ne kon Alxuraan moo ëmb lépp lépp. Kon mënees na ne la dale ca alif ga ca alif laam miim ca saaru Baqara, te boo ci tegee dalik kitaab laa rayba fii, ne mënees na kon la dale ca alif googee ca alif laam miim ba ci sinara gi ci wannaas yi minal jinnati wannaas du bàyyi benn sikki sàkka mbaa benn ciixi jaaxa mbaa dara lënt, du ko bàyyi te faru ko dindiwu ko ba mu set wecc wecc. Wa aydan qawluhu radiyallahu anhu alleylu guddi ga wa naharu ak bëccëg ka xamoo la tey ni ñi ngi mel ne ñaari cëf ka, maanaam yaar yu mën a sëf. Te ji aani danañu dikkal alxabda jaam ba, wa yaqulaani te ñuy wax la ñeel ko ixmil sëfal xale naa ci sunu kaw maa shi'ta loo bëgg, maa shi'ta. Fa iza rajaha ndeem dellu na ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar ila rabbihi ba ci boroomam, sa'alahu mu laaj ko xamma ana lan faala la def maa hoo ànd ak moom alxabiidu jaam ña. Fa jaxala mu tàmbul yaqol di wax fulaanun diw dey istasxaba nii yóbbante na ma bi kaza ci nangam, wa fulaanun diw aataani jox na ma kaza nangam wa kaza ak nangam minal xasanaati ci ay yiw, wa fulaanun diw nag moom kaza nangam mina sayiaati ci ñaawteef, wa fulaanun diw wajadtuhu fekk naa ko naa iman muy aji nelaw, wa taraktuhu te ma bàyyi ko naa iman muy aji nelaw, wa fulaanun diw aataani jox na ma shay'an dara loo xam ne laa adri duma xam maa huwa luy moom, fal yutrak na bàyyeef ko xunaa fi xataa yatiyahu ba mu dikkal ko. Li nekk nag ci yax bi mooy fal yatrukuhu na ko bàyyi xunaa xataa yatiya. Mu ne sëñ bi nee na woon guddeeg bëccëg dañoo mel ne yaari cëf ka, maanaam yaari bis bu ne ñu ñëw ba ci ab jaam ku mën doon rek ci jaam Yàlla yi, guddeeg bëccëg day ñëw ci yow bis bu ne, bu dee bëccëg mbaa bu dee guddee mu wax la ne la man day na la wóor ne tey jii nga ma njëkk a gis te tey nga ma mujj a gis, loo bëgg nag ma yóbbul la ko ci àllaaxira boo dikkee fekk ko fa, sëf ma ko ma yóbbul la ko. Dëgg la dana gisaat xëy na beneen bëccëg mbaa beneen guddi, waaye bëccëg boobee moom mbaa guddi googee moom dem na te du delseeti te wàññi ko ne ci dundam. Kon ne bis bu ne bu dee bëccëg day ñëw ci ab jaam, jaam bu mën doon rek ci jaam Yàlla yi, ne ko nun dey Yàllaa nu yebal nu ñëw ci yow, na la wóor ni nag tey nga ni njëkk a gis, tey nga ni mujj a gis. Loo bëgg nag nu yóbbu la ko fa nga jëm bu ëllëgee, sëf nu ko, attan nan ko. Sëñ bi ne guddeeg bëccëg nag buñ delloo fa seen boroom, seen boroom day laaj naa leen waaw sama jaam ñi nuñ defa yéen nag, mooy ndax jot nañ leen a sëf lu ngeen war a andi fii. Yàllaa ngi laaj guddeeg bëccëg te moom moo gën a xam li muy laaj. Su ko defee mu guddi mu bëccëg day tontu boroomam ne ko diw de moom sëf na ma nangam, bëgg ma andil ko ko, mbaa mu ne diw de moom jox na ma nangam ak nangam ci ay baax baax, bëgg ma andil ko ko fii. Jàll ne diw nag moom nangam ak nangam la ma sëf ci ay xeeti ñaawteef, ci ay bon bon. Diw nag moom daa ko fekk muy nelaw, baa fa bàyyi ko ba tey ma ngay nelaw. Jàll ne diw nag moom li ma jox xawma lum doon, xawma aw yiw la, xawma aw ay la, xawma lu bon la, kon nañ ko bàyyi fi ba mu dikk rek. Wa xawloo waxam ja al mutawajjihoona way jubluña ilal axirati talaasat ñett lañu, kal mutawajjihiina niki way jubluña ila suuq jëm ca marché ba. Fa minhum am na ci ñoom mutawajjihun aji jubloo bil fiddati ànd ak xaalis, wa minhum am na ci ñoom mutawajjihun aji jublu ca marché ba bil xiraqi ànd ak ci sagar bil xiraq, wa minhum am na ci ñoom mutawajjihun aji jublu bi ma ci loo xam ne yudmiru da koy nëbb rek fi xalbihi ci xolam, wa huwa te moom niyatu an yasriqa moo yéene bu sàccee fii xaa ca marché ba. Amal awwalu daal aji jëkk ja fal mutawajjihu mooy aji jublu ja ilal axirati bil waajibi wal mandoobi wa bil mubaaxi ak ci lañ daganal al mutawassali la luñ jot li ko bihi ci moom ilayhima jëm ci ñoom ñaar. Ba daalika kookee bil fiddati ca xaalis ba yashtari dana mën a jënd macha lu ko soob mahma wasala saa yu àggee ilayha jëm ca marché ba. Wa daaki yenaalu dana am mina suróori ci mbégte maa loo xam ne lam yaxtur mësta toq bil baali ci am xel mahma wadiha saa yoo xam ne tëraleef na ko fil xabri ci bàmmeel. Wa ama taani daal aji ñaareel ja fal mutawajjihu mooy aji jublu ilal axirati bil mubaaxi ànd ak lañ daganal al mujarradi la luñ rafleel al mujarradi xani taaxaati walis xeeti topp Yàlla yi. Fa daalika kookee yasiir dana mujj udxookatan di ab reetaanukaay li ahli suuqi ñeel waa marché ba. Wa haza te kii yandamu dana réccu ay ya nadaamat gu mucc réccu isa wudixa ndeem tëraleef na ko fil xabri ci bàmmeel walaata te déet waxtu woowee xiina man damin di waxtu réccu. Wa amma taalis ndax aj ñetteel ja fal tawajjihu mooy aji jublu ilal axirati bil xaraami wal makruhi wal mubaahi al mutawassali bihi ilayhima. Fa dalika kookee yutradu def na ko dàq wa yudrabu te def ko dóor ida daxala bu duggee asuuqa marché ba. Wa ida wudixa ndeem tëraleef na ko fil xabri ci bàmmeel yebut ci dana jooy wa yudrabu te def ko dóor bil maqaamihi ci ay bolde wa yata abadu tey dappetu alxadaab mbugal ga xale yi ci moom wal xiyaadu muslu ga nag billahi nekk na ci Yàlla taala. Mu ne sëñ bi nee na woon nit ñi ni ñuy waaje jëm ci faatu jëm ci àllaaxira daa misaaloon rek ni nit ñi xëyee jëm marché. Ne bu dee marché bi àdduna ngay gis ku xëy yore njëg goo xam ne moom la waa marché bëgg muy xaalis mbaa wurus, daldi am yéene ak rek ca marché ba jënd la muy jënd daldi wàññi ko. Kooku nee na bu àggee mboolem jaaykat yi dañ koy teeru di ko fonk bëgg a jëflanteeg moom, daldi koy jaay la mu yittewoo mu daldi wàññiku ànd ak jàmm. Kooku kim tollool nee na ci waa àllaaxira mooy Ki nekk ci àdduna di farlu, di góorgóorlu, di fàggu lu baax ba buy dem alaxira du fa yóbbaal lu may aw yiw. Kooku nee na moom bu wàccee ci bàmmeelam fa lañ koy njëkk a teeroo, teral ko, muy xaar nag këru àjjanaam ga nga xam ne mu ngi koy nekk foofee. Ñaareel bu dee ci àdduna mooy ki nga xam ne dafa jóg jëm ca marché ba yor lu mel ne ay sagar ak yoo xam daal kenn kenn soxlawu ko. Bu àggee dañ koy reetaan rek, xam ne kii moom day fo, dañ koy wax ne ko jugal foofu, nun fowunu. Mu misaale ko nag bu dee ci àllaaxira koo xam ne bi mu nekkee fii ci àdduna mën naa def lu baax, ndax amoon na kàttan, amoon na man, amoon wërsëg, waaye lépp muy topp kanam rek. Bu nekkul di mooy Yàlla itam ma ngay topp rek ay bànneex yu ñàkk solo ci àdduna. Kooku nag nee na bu wàccee ci bàmmeel fa lay njëkk rëccoo lu ko teewoon a farlu ci lu baax. Bu àggee ca bisu penc maag pay jëf ga itam gën a rëccu lu ko teewoon a fàggu aw yiw ni ko nit ñi fàggoo. Ñetteel bi nag ne mooy koo xam ne bu dee ci àdduna dafa jóg ne day dem ca marché ba, te nag yorul dara dara, du ak njëg, du sax xeetu sagarak lu ñàkk solo. Moom daal nee na day dem ca marché ba, nu mu amee alal rek baax na, moo xam day sàcc, moo xam day xeex bañ rey ko it, waaye na dem rek am alal. Kooku nag nee na bu ñëwee ci marché bi mën naa am mu xeex fa ba ñu rey ko, mu ñàkk bakkanam. Buñ ko reyut it leneen lu méttee métti mën na ko faa dal. Mu ne nag ki yem ak kooku bu dee ci ñi jëm àllaaxira mooy ki nekk ci àdduna topp ci li Yàlla bañ, mooy sëgg ci lu araam ak lu ñu sib, ak bu amee sax lu lew dal di koy yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib. Kooku ne buñ ko tegee ci bàmmeel rek fa lay njëkk a tàmbalee jooy, ñu koy dóor ay bolde, muy metti loo ko réccu. Te nag balaa mbir mi mett dëgg-dëgg ci moom mu dem ca mbugal gu mag gaa mag. Moo tax mu daaneele wal iyaadu billahi taala. Wa qawluhu radiyallahu anhu wa nafaxana bihi amin fi xadiisi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Man kaana ku nekk yuminu di gëm billahi ci Yàlla wal yawmi ak bés ba al axir bay aji mujj, falyaqul nay wax xayran aw yiw aw liyasmut te mu noppi ci lu dul yiw. Suñ bi ne innahu naka moom min ashmalil ahadisi ngi bokk ci gën jaa làmbooy xeeti hadiis yi li shariati ñeel sharia wala xaqiqati ak xaqiqa. Li annal maana ngir naka maanaa ma mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul nay wax xayran aw yiw bi lisaanihi ci làmmiñam, aw li yasmut mooy ay wal yasmut te na noppi ani charri walis ay, waxamma ak walis lépp loo xam ne laa faidata déet njariñ fii mu cay nekk. Li an naka ngir naka yow ida amanta boo gëmee billahi ci Yàlla wal yawmi ak bisu ba al axir ba aji mujj, ay xanta nga wóolu ne bi annahu ci naka moom maliku yawmi diini mooy buurub bis penc boobee. Boo jàngee maliku nag mooy maliku yawmi diin, mooy aji moom bis penc boobee. Yawmu diin mooy bisu pay ba. Wa annahu ak naka moom yeji si dana fay fii ci moom kulla mri'in séppus cam bi ma saxaa ca la mu jëfoon. Wa ida ayqanta boo wóoloo bi haza ci lii fala taqul bul wax illaa xayran ndare aw yiw, wala tasmut te bul noppi illaa xani charri ndare walis ay. Mu ne sëñ bi nee na woon hadis bi di man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut bokk na ci hadis yi gën a làmboo lu bokk ci shariha ak xaqiqa, ndax Ne boo nee man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran, addis bi daa bëgg wax ne ku gëm Yàlla, gëm bis penc, xam ne bis penc dina ñëw ñu fay la sa jëf. Kon lépp looy bëgg wax na nga ko seet, bu dee aw yiw nga wax ko, bu dee lu amul tuyaaba, moo xam lu am bàkkaar la, moo xam lu amul njariñ la, lu amul tuyaaba rek nga bañ koo wax. Mu ne ndax boo xasee gëm rek Yàlla, da nga xam ne bis bi muy wax moom loo teg sa bët ñoo yemoo, ni mu ko waxee rek noonu lay dikkee. Te it ni mu ko waxee kenn ku ne dalay fay sa jëf. Mu ne lii nag boo ko wóoloo wér a wér ci sa xol, kon kat fexeel ba di wax rek lu am tuyaaba te di noppi ci lépp lu amul tuyaaba. Wa fil xadiisi, nekk na ci hadis bi iktifaawun iktifaa. Al iktifaa daa bokk ci li ñuy jàngale ci xilmul balaaxa boo tolloo ca fan nga ñuy wax al badia, moo di xadfu baadil kalimaat aw baadil xuruuf li dalalatil baaqi alayhi. Maanaam bu amee baat yoo dagg bañ koo andi, mbaa am yenn ci araf yoo andi wut ngir la fa des xamle na ko, mën naa bañ a dikk. Loolu moo tudd al iktifa. Min haysu zakara, ca fam tudde al xawla wax ja, doonal fi'li ci lu dul jëf ja. Li annal qalba, ngir naka xol ba, xalal a'daa'i ca cëree ca des, bi manzilati malikin, nekk na ci wàccukaayu buur, xalaa ra'iyatihi ca ñamu yilif. Wa lisaanu, te làmmiñ wa, wasiiruhu moo di jaraafam, wa baqiyatul jawaarihi la des ca cër ya, ra'iyatuhu ñoo di ak njabootam nga muy sàmm. Ida tafakkara, bu xalaatee alqalbu xol ba, fi shay'in ci dara, takallama kon wax bi ci moom al lisaanu làmmiñ wa, fa yafxaluhu te koy def baqiyatul jawaarihi la des ca cër ya, xasba ma kem li nga xam ne jarat daw na bii ci moom aadatul muluki baaxub buur ya, wal wusaraay ak seeni jaraaf, maxar raaya ànd ak ñañu jaboote, muy ànd ak baadoola ya, mooy ñañu yilif. Ida tafakkara, bu xalaatee fil waajibi ci aji war, awil man doobi mbaa lu ñu sopp, takallama kon wax bi ci moom al lisaanu làmmiñ wa. Wa ida takallama, bu waxee al lisaanu làmmiñ wa, bil waajibi ci aji war, awil man doobi wala lu ñu sopp, istaamalatu dal koy jëfandikoo baqiyatul jawaarihi la des ca cër ya. Wa ida amsaka, bu bàyyee al lisaan làmmiñ wa, ani charri walis ay, wa xamma ak walis lépp loo xam ne la faidata déet njëriñ fii mu cay nekk, am sakat bàyyi aljawaarihu cër ya, mooy am saka du fiir jàpp rek, waaye maanaam bàyyi la, an jamihil manaahi walis mboolem yee ñu tere. Wa charu te ay wa kulluhu léppam fil xaraami nekk na ci aji araam, wal makruuhi ak lu ñu sib, wal mubaaxi ak la ñu daganal, al mutawassali la di luñ jot li ko bii ci moom, ilayhima jëm ci yooyu yaar, awil mujarradi mbaa lañu rafleel ani niyati walis yéene. Wa warada aydan min husni islaamil mar'i, bokk na ci rafetuk lislaami nit, tarkuhu bàyyeem nga maa lépp loo xam ne laa yaanihi du ko jariñ, ay maa lépp loo xam ne laa lahoo déet muy tuyaaba ñeel ko, wala xalehi te du bàkkaar war ko. Sëñ bi ne addis bii nga dégg muy man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut, li ñuy wax iktifaa ci balaaxa da cee am. Iktifaa mooy am loo tuddut ngir jàpp ne li nga tudd xamle na ko, tegtale na ko, ba loolee mëtt a tudd. Ndax ne li mu ne woon addis bii bokk na ci addis yi gën a ëmb lu aju ci shariha ak xaqiqa, moom lay leeral ne iktifaa bii ci nekk moo ko taxa mel noonu moom addis bii. Ndax ne addis bi daa tudd rek làmmiñ ak Ak war a moytoom ak war a fàggoom aw yiw, te waxul cër yi ci des. Kon tudd na làmmiñ kese te tuddul cër yi ci des. Mu ne loolu iktifaa la, ndax xol bi ci boppam ni mel cër yi ci des mooy ni buur mel ci ñamu yilif. Su xol bi nekkee buur nag ci cër yi, day jël aw làmmiñ def ko muy jaraafam ji nga xam ne moo koy jotlil lu mu bëgg a jotli rek njaboot ga. Làmmiñ yi mooy jaraafam, moo koy jotli cër yi ci des. Su làmmiñ yi jotlee, mooy su waxee rek cër yi daldi jëfe ndigal la, baa bu dee lu ñuy bàyyi ñu bàyyi. Mu gën ko leeral ne nit bu dee xalaat ci dara war naa teylu bu baax, ndax su watuwul rek léegi mu wax ko ci làmmiñam, te bu ko waxee ci làmmiñam day mel ne bu dee safaan ba it léegi cër yi tàmbali koo jëfe, mel ne kon làmmiñ wi mooy jotli kàddu buur bi te mooy xol bi, bu ko jotlee rek mu daal doon ndigal cër yi jëfe ko. Kon mu ne nit bu fexee bay xalaat ci la ko war ak la Yàlla sopp, aw làmmiñam day daal di tàmbalee wax loolee, cër yi tàmbali koo jëf. Bu nit tee aw làmmiñam itam bañ caa wax lu amul tuyaaba, da nga daal di gis cër yi ci des daal di moytu lépp lu ñu tere ak lu amul tuyaaba. Mu ne kon xol bi daa war a moytu xalaat ci lu ñu mën a tudde aw ay. Aw ay nag dafa yaatu ne lépp lu araam ak lu ñu sib ak anu dagan yàq ko ci lu araam mbaa lu ñu sib, ak sax jëfandikoo loolee dagante amoo ci yéene ju sell ju koy delloo ci jaamu Yàlla, loolu lépp bokk na ci xeetu asharu ay. Bu xol bi nag moytoo xalaat ci dara ci yooyu, Yàlla mën naa def làmmiñ wa mucc ci wax dara ci yooyu, cër yi mucc ci jëf dara ci yooyu. Mu ne sax am na addis bu ne nit balaa lislaamam rafet, mbaa boog bokk na ci lay tax lislaamam rafet moom nit ki, muy bàyyi lépp lu ko amalul njariñ, mooy lépp loo xam ne moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam xalaat la, moo xam yéene la, dëgg la sax du ko teg bakkaar, waaye nag du ko jox itam aw yiw, na fexe ba sori lu mel noona. Qaala aydan wal islaamu lislaam nawxaani yaari xeet la, xasanun aji rafet wa xabiihun ak aji ñaaw. Fal xasanu aji rafet ja maa mooy la nga xam ne xamila jëfe na saaxibuhoo boroomam bil waajibi ci aji war wal mandoobi ak lu ñu sopp faqat dong. Wal xabiihu aji ñaaw ja maa mooy lislaam ja nga xam ne xamila jëfe na saaxibuhoo boroomam bil mubaahi ca lañu daganal al mujarrad yi la lu ñu rafleel ci yéene ju koy delloo ci jaamu Yàlla. Sëñ bi ne lislaam day ñaari xeet ci wet, lislaam ju rafet ak lislaam ju ñaaw. Lislaam ju rafet mooy jëmm ji fexe ba def lañu waral ci moom, di jéem baril lañu sopp ci moom, te nag lu muy jëfandikoo ci lu lew yéene ci yéene ju sell ju koy delloo ci jaamu Yàlla. Mu ne nag lislaam ju ñaaw mooy kooka danay jéem a jëf sax la ko war, di jéem itam lañu sopp, waaye nag bu amee lu dagan day sàggan ba du ci yéene yéene ju sell ju ko delloo ci jaamu Yàlla. Ndax ndegam lu dagan li mel ne lekk ak naan ak séeg yooyu, bu ci yéenee ak jaamu Yàlla mu daal di bokk ci xeetu jaamu Yàlla. Mu ne nag bu sàgganee ba du am yéene jooju, kon lislaamam du rafet. Naam waaw, xala suufi yi war na suufi yu tarkul laay bi bàyyi po wa sha'nuhu te mbiram Al isaaru mooy ëffale ga, laa fil qurabi, waaye du ci xeeti jaamu Yàlla yi. Wax boobu daa mel sëñ bi da ko nettali, mooy nitu Yàlla mbaa kuy jéem a doon nitu Yàlla day sori lépp lu amul tuyaaba, rawante na nag po ak lu xeetoog po. Te it nag li ñuy wax al isaar ëffale mooy lépp loo xam ne aajowoo na ko bàyyee ko keneen wacc boppam. Nitu Yàlla ki mbaa ki jéem a doon nitu Yàlla, lépp lu dul xeetu jaamu Yàlla rek mën na koo bàyyee ñëpp, waaye nag lépp lu jëm ci jaamu Yàlla ak lu tax gën a jege Yàlla moom du ko nangoo bàyyee kenn. Wattaqu ragal leen allah Yàlla, wa yuallimukum te kon mi leen xamal allahu Yàlla. Xul nee leen in kuntum dem nekk ngeen tuxibboona di sopp allah Yàlla, fattabi'uuni topp leen ma, yuhbibkum kon dal leen di sopp allahu Yàlla. Mu ne suñ boroom nee na ci Alxuraan, soo bëggee Yàlla xamal la xam-xam ba nga xam ne moo koy jagleel ña ko soob, da ngay sax ci ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla te sax ci ragal ga bañ caa rax dara rek, Yàlla dal ci sa xol ba la xamal sax loo xam ne xam-xamu boppam la bu muy cërale ña ko soob, nde du lu ñuy amee ci geneen wet. Mu ne Yàlla ne yonante bi nee leen su ngeen soppee Yàlla day da ngeen may topp man mi nga xam ne man la Yàlla yónni. Bu ngeen ma toppee rek Yàlla dal leen di sopp. Kon topp yonante bi tegtal la ci sopp Yàlla mi ko yónni, te ku ko topp nag Yàlla dal lay sopp. Xaala sëñ bi ne kullu insaan képp nit taajirun aji yaxantu la fii xaqaidihi ci ay pas-pasam, wa aqwaalihi ak ay waxam, wa afxaalihi ak ay jëfam, wa axlaaqihi ak i jikkoom. Wa qad xasiroo te perte na ñoom nit ñëpp, illa allazina ndare ña nga xam ne amanu gëm nañu, wa amiloo te ñu jëf assaalihaati jëf yiw ya, wa tawaasaw te ñi dénkante bil xaq ci dëgg, wa tawaasaw te ñi dénkante bi sabri ci muñ, xasaba tarattubi maqaamaati ahlil imaani ci kem toftaloog maqaamay ñooñ imaan, wal islaam wal ihsaan wa dawaami ak sax ga alayha ci ñoom. Mu ne sëñ bi nee na woon nit ku ne day war ne seet bu baax na mu def ci wàllu pas ak wax ak jëf ak jikko yéene, ndax kat nit daraam neenut, benn mi ngi nekk ci yoonu am tono ak texe ëllëg, mbaa mi ngi nekk ci yoonu texee di ak perte ëllëg. Day mel ni daal nit ku ne ci wàllu pas-pas, ci wàllu wax, ci wàllu jëf, ci wàllu yéene, ci wàllu jikko day yaxantu bëgg tono, mooy li ñuy wax bénéfice. Mën naa am nag mu am tono, mën naa am itam mu perte. Ñi am tono nag mooy ñi nga xam ne ñoo boole al iman, al islam, al ihsaan, te sax ca faaw, tey dénkoonte sax ci dëgg ak sax ci muñ. Ñu bokk te ñi rek perte nañu. Ñii nag ñoom ñooy am tono faaw, ñooy am texe faaw. Mën nañoo ëppante daraja nag, ndax ndegam al iman, al islam, al ihsaan lu ci nekk day lu yaatoo yaatu, te nit ñi ëppante ci ay darajaak nuñ cay doxe. Mu ne kon kenn ku ne rek na mbiram toll noona la darajaam toll.
Wa min kalaamihi bokk na ci waxi sëriñ bi nafaana allahu bi an Yàlla doolee jariñ ci moom. Man ittaxasa ku jàpp inna inna wa innama ak innama fala yuhaadi du noonoon teeg musliman benn julit. Inna ji mooy inna sheytaana naka seytaane xaduwun noon la lakum ñeel leen. Innama ji mooy innamal mu'minuuna naka way gëm ña ixwatun ay mbokk lañu. Kullu sharrin wépp ay yatawajjahu dana jublu illa sheytaane jëm ci seytaane. Wa kullu xeyrin wépp yiw yatawajjahu dana jublu ilal muslimi jëm ci ab julit. Ne sëñ bi nee na woon ku jàpp inna ak innama doo noonu benn julit. Inna ji mooy bi Yàlla ne seytaane day mooy seen noon. Innama ji mooy bi Yàlla ne ñi gëm Yàlla ay bokk lañu. Sëñ bi ne kon boo jàppee yaari wax yii def seytaane rekk muy sab noon, te nag képp gëm Yàlla nga jàppee ko sa mbokk, di ko bëggal la nga bëggal sa bopp, di ko bañal la nga bañal sa bopp. Kon dane dootala noonoonteeg benn jullit. Moom ci boppam sax waxoon na ci tazawudu shubbaan ne fala tuaadoo man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu. Bu leen noonu kenn koo xam ne dégg ngeen muy wax ci làmmiñam laa ilaha illa allaahu. Mu ne nag seytaane moom léppam ay la, te ay wu ne ci moom lay soqi koo. Ku gëm Yàlla nag moom te dëggu ca gëm ga léppam yiw lay doon. Kon nag boo noonoo seytaane rek noonu nga lépp luy ay ak fa ay di bàyyi ko. Soo jàppee sa mbokkum jullit ngir Yàlla itam jàpp nga wépp yiw. Wa qawluhu waxam ja ne asha'nu mbir ma fii dikrillaahi nekk na tudd Yàlla taala. Suma xaal topp mu ne fadkuruni dee leen ma tudd ak a fàttaliku, azkurkum ma leen di tudd ak a fàttaliku. Ak bi Yàlla ne wala takun bul nekk minal gaafiliina di bokk ci way sàggan ña. Ak bi Yàlla ne wala tuti' bul topp man koo xam ne aghfal naa sàgganloo nanu sàgganal nanu qalbahu xolam an dikrina walis sunu alquran ji mbaa walis sunu tudd. Ak wa man a'rada ku dëddu an dikri walis sama tudd mbaa sama alquran ji fa inna lahu naka ñeel na ko ma'ishatan dund donkan bu xat. Fa qaala sëñ bi ne nafaxana allahu bi haadihi yii kulluha mboole seen talwihaatun ay junj rek lañu. Wa tasrihu xëppatiga fi xawlihi wa man yaashu ku dëddu an dikri rahmaani walis tudduk aj yërëme ji mba alquraan Yàlla ji nu qayyid kon nu dogal laxoo ñeel ko shaytaanan saytaane fa huwa moom xarin aju lëngoo la laxoo ñeel ko. Wa qawluhu addaakirullahi aji tudd Yàlla xindal xaafiliina fa way sàggan ña kat saabiti mi ngi mel ne aji sax ja xindal faariina fa way daw ña ca xare ba. Mu ne sëñ bi doon na wax di bàyyi xel Yàlla foo toll di ko tudd ko fàttaliku ñi mu amee njariñ nga xam ne mooy lépp. Safaan ba it mooy di fàtte Yàlla di sàggan ci tudd ko mooy indi wépp ay. Li sëñ bi doon na ci waxtaan daldi ne am na fu Yàlla ne dee leen ma tudd ko fàttaliku ma leen di tudd ko fàttaliku. Yàlla moom du fàtte kenn, waaye nag day def boo ko fàttee mu jëflante yow jëflante ku la fàtte. Mu ne am na fu Yàlla wax yonent bi ne ko bul bokk ci way sàggan ña. Te la jiitu loolu mooy wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duunal jahri min al qawli bil xuduwi wal asal. Kon da ko njëkk a digal muy tudd boroomam di ko fàttaliku saa yu nekk.
Ci toroxloo ko mokk mokklu ne ko nag da nga moytoo bokk ci way sàggan ña. Suñ bi ne am na fu Yàlla ne yonente bi kii nu woon gannaaw sàggane sunu wàll lu fekk ko ca loola jëmale ko ci càggante rek xam dunu fàttaliku du geer sunu alxuraan ji, da nga moytoo topp kooku mbaa ku ko nuru. Mu ne am na feneen fu Yàlla ne ku fàtte sama alxuraan ji, ku ma fàtte fàtte saa mbir, ma boole laak dund bu xataxat, dund bu naqaree naqari. Sëñ bi daa wax li ba noppi daldi ne yii yëpp kat daa mel ne xeeti junj rek la, waaye du xëppati. Xëppati ga dëgg-dëgg mooy bam ne ku wan gannaaw alquran ak tudd ma man Yàlla, ma boole laak seytaane soo xam ne day ànd ak yow, lëngoog yow, du la bàyyi mukk. Te nag seytaane ku mu lëngool te du la bàyyi moom fam la jëme mooy safaan ba. Mu dellu fàttalee lii mooy ku nekk fi ñu sàggan ci tudd Yàlla, moom nag mu farlu ci tudd Yàlla ak bàyyi ko xel. Day mel ne ku ànd nag ay nit ñuy jihaad ci yoonu Yàlla, nit ña daw, moom nag mu bañ a daw, sax rekk ca jihaad ja te Yàlla tax. Wa qawluhu idaa ra'ayta boo gisee saalihan aji yiw fantafi na nga jariñoo bihi ci moom. Wa idaa ra'ayta boo gisee faasidan aji yàqu fantafi na nga jariñoo bihi ci moom. Fa idaa aradta boo bëggee daalika loolee fanzur seetal ilal lazi jëm ci la nga xam ne saluha yiwee na bihi ci moom, maanaam baaxee na bihi ci moom as-saalihu aji baax ja. Mu ne sëñ bi nee na woon boo gisee ku baax fexeel ba jariñu ci moom, boo gisee itam ku bon ku yàqu fexeel ba jariñu ci moom. Mu ne loola mooy boo gisee ku baax dangay xool la mu baaxee nga fas yéene roy ci moom, daldi mel na mu mel am lu baax loolee. Ndax nit ci boppam rek mooy ñàkk yitte, waaye lu baax moom ku ko yóotu rek te delluwoo gannaaw Yàlla mën naa def nga jot ca. Kon boo gisee ku baax da ngay njëkk a xam la ko tax a baax nga fas yéene loolee nekk ci yow. Ku bon ku yàqu ko it mu ne na nga jariñ ci moom. Jariñu ga ne mooy nga xool ba xam la ko tax a bon, la ko tax a yàqu. Bu loolu nekkee ci yow nga fexe mu daal dañ ba set wecc, te nga fexe nag lu yàgg-yàgg du la laalati. Bu fekkee nag itam loolu farul nekk ci yow nga sant Yàlla te nag fexe ba lu yàgg-yàgg doo ko jege. Bu aydan fi majlisihi yawm al ahad xaashira Sha'ban al mukarram xaama bamsas qawluhu nafaxana allahu bi man ña nga xam ne yul xaw na def na taseeg ñoom fi tariixi ci yoon wa arbaxatun ñeent lañu. Xaalimun aji xam, xaalima juj xam na ne annahu naka moom xaalimun aji xam la. Fa daalika kookee yuraafaqu def na àndanteeg moom bi taawuni ci dimbalante in kaana dem nekk na musaawiyan di aji yemoo fil xilmi ci xam-xam, wa bil ittibaaxi ak ci ak topp in kaana bu nekkee duunan di ku yées kooka. Wa aalimun ak aji xam yazunnu kook day jort ne annahu naka moom jaahilun aji réer la. Fa dalika kookee yuraafaqu def na àndanteeg moom bitam bii ci ak yee. Wa jaahilun ak aji réer yuqinu kook dana wóolu bi annahu ci naka moom Jaahilun aji réer la, jaahilun. Fa dalika kookee yuraafaqu def na àndanteeg moom bi taalimi ci xamal. Wa jaahilun ak aji réer yaa taqidu kook day fas ne annahu naka moom aalimun aji xam la. Fa dalika kookee yu faaraqu def na teqalikoog moom, wala yuraafaqu te deful àndanteeg moom. Mu ne am na bisu dibéer boo xam daa toll woon nag 10 fan ci weeru baraxlu ci atum bam sas moomu. Sëñ bi ne ñi ngeen di taseel ci yoon wi ñeent lañu. Koo xam ne moom daa xam te wóor ko ne itam xam na, kooku boo ko gisee fexeel ba ànd ak moom. Bu fekkee ne yéen a yemoo rek ci wàllu xam, ngeen dimbalante ci lu baax ak sori safaan ba. Su fekkee nag moo la féete kaw ca xam nga, na nga nangoo topp ci moom ndax nga jaruñu ci moom. Muy kenn. Ñaar li mooy nga taseeg koo xam ne xam na waaye xamul ne xam na, kooku daa xamul boppam, te ñàkk xam sa bopp dana waral lu bare bare. Da nga koy xamal boppam ba mu xam ne moom mii kat ku xam la te war naa sàmmoonteeg taxawaayu ku xam te moytu ña xamut yóbbaale ko. Ñetteel ba nag mooy koo xam ne dafa réer, xamut waaye wóor na ko ne itam daa réer. Ba tey nee na kooku jëfewut àndal, da ngay ànd ak moom ci xamal ko rek, ndegam moom xamut te xam na ne xamut, xamal ko day yomb ndax da koy nangu. Ki ci mujj nag mooy ki nga xam ne xamut waaye daa defee ne moo fi gën a xam, kooku moom nee na say boo rek daal di séddoog moom yóbbal, mu dem nga dem, boo ko deful rek mu yàqu, yàqaale la, sànku, sànkaale la. Wa qawluhu radiyallahu anhu assalaamatu mucc kulluha léppam fii niyatil xayri nekk na ci yéene aw yiw, wa qawlihi akuk waxam, wa fi'lihi akuk defam. Fa man nawaa ku yéene xayran yiw, aw qaalahu wala mu wax ko, aw fa'alahu wala mu def ko, li axiihi ñeel mbokkam alxayri may aji baax, mooy ma amee yiw, fa innahu naka moom yu wajjahu def na jubale ilayhi jëm ci moom mislu zalika kem loolee, waaye naa laani dañuy bokk am alxayra yiwa maxan boole seen. Wa man nawaa ku yéene aw qaala wala mu wax, aw faxala wala mu def charan ay li xayrin ñeel ku baax, li xayrin, fa inna charra naka aywa yarjaxu day dellu ilayhi jëm ci moom, li annahu ngir naka moom laa yajidu du am madxalan benn bunt, wala mustaqarran du caageenu saxukaay fil xayri ci aji baax joojee. Wa man wajjaha ku jubale xayran aw yiw ilaa musiin jëm ci aji ñaawal, fa inna xayra naka yiw wa yarjaxu day dellu ilayhi jëm ci moom, li annahu ngir naka moom laa yajidu du am madxalan benn bunt, wala maqarran du caageenub saxukaay fil musii ci aji ñaawal ja. Fa inna waa ndeem yéene nag musiun aji ñaawal li musiin ñeel aji ñaawal charan ay, aw qaalahu wala mu wax ko, aw faalahu wala mu def ko, fa inna charra naka ay wa yusibuhuma dina leen jot ñoom ñaar ñëpp ma xan boole seen, li anna lahu ngir naka ñeel na ko moom aywa madxalan bunt wa maqarran ak saxukaay fii kulli waahidin kenn ku ne minhuma ci ñoom ñaar. Fa xaraate mu jàng in ahsantum bu ngeen rafetalee, ahsantum rafetal ngeen rek li anfusikum ñeel seen bopp, wa in asatum bu ngeen ñaawalee it falaxaa ñaawal ga day dellu ci seeni bopp. Mu ne sëñ bi nee na woon ku bëgg a mucc faaw day sax ci di yéene lu baax, di ko wax, di ko def rek te bàyyi. Mu ne nag boo yéenee lu baax waaju baax Yàlla da leen di boole yéen ñaar ñëpp, defal leen yiw, defal leen lu baax, ndax kenn ku ne muy yow ak moom da ngeen a bokk di xeeñtu lu baax, nga yéene ko lu baax moom kookee ngir Yàlla nag, Yàlla far leen defal yéen ñaar ñëpp ngeen am lu baax. Mu ne nag na nga moytoo fekk ku baax nga di ko yéene aw ay, ndax ku baax ka ay wi nga koy yéene mbaa nga di ko jëmale ci moom, bu agsee ci moom du am bunt bu mu jaar ci moom ba jàll. Ndegam nag li ngay jëmale ci moom ci ay amul fu mu jaar ci moom ba jàll, faaw rek ay wa ci yow lay dellu si. Mu ne kon saa yoo yéenee aw ay mbaa nga waxu ay mbaa nga jëfu ay jëmale ko ci koo xam ne ak baax rek a nekk ci moom, yéene jaag wax jaag jëf ji yépp ci yow lay dellu si, ndax du am bunt bu mu jaar ba àgg ca ku baax kookee. Boo fekkee nag ku bon yow nga yéene ko lu baax, lu baax loolee ci yow rek lay dellu si, ndax ndegam moom kooka ku bon la, lu baax li nga ko yéene mbaa nga wax ko mbaa nga jëf ko jëme ko ci moom, doo am bunt bu mu jaar ci moom ba jàll, kon faaw loolee ci yow rek lay ñëwaat. Mu ne nag ku baaxut bu yéenee ku baaxul ni moom aw ay, mbaa mu wax aw ay jëmale ca moom, mbaa mu jëf aw ay jëmale ci moom, ñoom ñëpp ñooy bokk amu ay, ndax kenn ku ci ne ay wa day am bunt bum jaar ba. Maxwu shakki far sikki sàkka fi xawlihi taala asi alif laam miim daalika kitaabu laa rayba fii, ay laa rayba amul benn sikki sàkka fii maa ca la nga xam ne bayna alifi alif laam miim wa siini wan naas ak siin ga ca wan naas joojee. Li anal kutuba ngir naka téere al munazzalata di ñu wàcce qabla Tawraat njëkk Tawraat wal injil ak linjil wa zaboor ak zaboor daa xeetun aj dugg lañu fiiha ci ñetti téere yii. Wax yete ñoom jamihuha mboole seen daa xilatun aj dugg lañu fil furqaani ci al furqaan wa salaam. Mu ne ba tey sëñ bi nee na woon liy dindi jeexi jaaxaak sikki sàkkaak ñàkk xam mu ngi nekk ci asi. Asi nee na mooy alif ga ca alif laam miim ca saaru Baqara ba ci sinara gi nekk ci wannaasi.